Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye yéen a ngi ci jàmm. Tey nag beneen vidéo lañ bëgg a indi, mooy WhatsApp, naka nga ciy defee appel groupe, appel vidéo, moo xam vidéo la, moo xam appel vocal la, nga xam ne di nga mën a woolu mat 6 personnes, ci 6 personnes la yam. Léegi boo duggee WhatsApp, da ngay ñëw ci benn groupe rek, nañ tànn groupe Dramane TV bi. Boo cliquer ci kawam, da ngay ñëw ci plus bi fi ñu def lu mel ni téléphone bu ndaw ak benn plus, nga ñëw mu génne la. Boo ci cliquer ci kawam rek, mu génne la contact yi. Nga ñëw wàcc ci contact yi, gis nga contact yaa ngi nii, fi nga mën a sélectionner ay kii. Léegi nga sélectionner par benn, gis nga boo sélectionner day nekk ci kaw bii, bosam a ngi nii, voilà. Léegi nga sélectionner waat, sélectionner, sélectionner, sélectionner ba am 6 personnes. Saa boo amee 6 personnes rek, yeneen yi ci des yëpp dañuy gris. Gis nga yi ci des yëpp dañuy gris, dootuñu am fuñ la may nga cliquer. Boo cliquer tam du dem quoi, parce que passable. Léegi 7 laa am foofu noonu, 7 personnes laa fi am. Mi ngi nii, mooy 7 personnes yi may bind nii. Kon chaque vidéo 7 personnes la mën a def. Saa ba 7 personnes yi jeexee rek, saa ba 7 personnes yi matee, dootoo mën a dugal keneen. Donc boo demee ba 7 personnes yi mat nag, nga dikkee touché fii, touché ci logo vidéo bi nii. Gis nga logo bi nii, nga touché ci kawam. Boo touché ci kawam, appel bi déclenché, nga am lu mat 7 photo yoo xam ne si dañuy feeñ ci sa écran téléphone. Képp ku décroché rek di nga gis image am, yéen ñëpp yéenay gisante. Su fekkee kii bi la, su fekkee vocal bi la, mooy bi ci suuf nii, maanaam bi ci ndeyjooram, moom itamit boo ko cliquer nga appel vocal groupe ngay am, nga xam ni 6 7 personnes yi ñoom ñëppay déggante. Di ngeen mën def conférence d'appel boo xam ni dina jàppandi quoi, yéen ñëpp ngeen déggante. Waaw, mooy fii nii, bi mooy vidéo bi. Ok, léegi loolu foog naa leer na quoi. Léegi soo dikkee nag ci compte individuel yi, mën nga dugg ci benn compte rek, duggal ci compte bi. Boo ci duggee, fekkee da nga ko bëgg a woo appel vidéo, da ngay bës ci vidéo bi comme ni ngay appeler, xam nga ko. Soo bësee vidéo bi, da nga koy woo appel vidéo. Léegi appel bi nekk en cours, xaaral, voilà. Léegi bës, léegi gis nga appel bi, appel baa ngi nii. Su ma bëggee waat kan, damay demaat ci plus bi rek, ma bësaat, mu génneel ma contact yi. Contact yi ma génneel yépp ñu ngi nii. Ma tànn ci contact bi ma soxla. Su ma tànnee ba gis contact bi ma soxla, ma cliquer ci kaw contact boobu noonu. Xaaral ma def Sëriñ bonjour ji, ma cliquer ci kawam, ma essayé. Boo cliquer mu laaj ndax danga ko bëgg a dolli ci appel en cours bi, nga ne waaw, ajouté ji, nga ne waaw, dama ko cee bëgg a dolli. Soo cliquer, gis nga moo nekk nii, photo mooy apparaître, waaye saa bu décroché rek da nga gis vidéo. Xaaral tuuti ba appel bi ñëw. Appel bi dina affiché ci kaw parce que sama bopp laay woo moo tax. Voilà, gis nga appel baa ngi ne la affiché, xam nga appel baa ngi affiché. Léegi soo décroché moom, di nga ko gis mu bokk ci appel bi. Mais nag dina xaw a compliqué tuuti parce que lim nekk ci même téléphone la quoi. Kenn ki bokk ci, wante yeneen deux personnes yi même téléphone la. Donc loolu noonu xam naa ni dina ko xaw a indil tuuti ay xat-xat, mais en tout cas jàppal ni noonu lay demee quoi. Saa boo cliquer benn rek ba mu nekk en cours, boo demee ci plus ba, boo cliquer waatee muy tànn loola contact yi, nga dikk ci, bu ko defee tànn ci bu la neex.